Maanaam dof di sayaka daanu ay rab. Aw baa inun wala muy aji facc ka sëw ji niki ab dencante wal ibaax yi akuk taw. Fa raddu delloo ga fil jamihi ci mboole seen bil itlaax yi nekk na ci ak boyal illaa bi awwalin ndara ci aji jëkk bi maa ci la nga xam ne zahara feeñ na minhu ci moom li man ñeel koo xam ne yakunu dana nekk daa basarin di boroomub gis di boroomub xam-xam fil xuyóo bi ci xeeti sikk ya nga xam ne wal xulfu wuute ga kay fil xafi yi nekk na ci aji nëbbu ja minhu ci moom. Wal xalifu te ngiñ la yelsamu dana war illaa ma tadayyunin ndare ànd ku topp diine rafetuk diine xori fa gog xameef na ko. Mu ne nag sikk si nga xam ne mooy am ci jaam dañ koy def ñetti xaaj. Am na ci sikk soo xam ne day taq ci jëmmam te du tàggoog moom mukk mukk, mel ne ab laago wala dagg ab cër, cër bu daggee ci moom wala gumba. Yooyu moom dafa taq ci moom te du tàggoog moom. Am loo xam ne nag daa aju ci moom di ànd ak moom waaye day feeñ ci ay jamono di ñàkk feeñ ci ay jamono, mel ne mu amee ay rab ay jamono sàngam rab yi di ko feeñu muy daanu, am ay jamono rab yi du ko feeñu mu mel ne dara dalu ko. Ak lu mel ne sawlal, man naa am tey mu sawlal ëllëg mu bañ koo def, wala bu dee jamonoy sedd mu koy def, bu dee jamonoy tàngaay du ko def. Loolu ci moom la aju waaye day làqu, mënees na koo bañ a gaaw a xam. Bu ñetteel bi nag mooy sikk soo xam ne ajuwul ci jëmm ja, du ca feeñ, niki biñ koy jaay ndeke am na kum doon séyal. Xam nga ne jaam bu xasee am kumuy séyal moom du amati njariñ la mu war a am ci ki koy jënd. Wala ndeketee daa ami jikkoy sàcc wala jikkoy njaaloo. Xam nga xeetu mel noonu dëgg la ci moom la aju waaye nekkul lu taq ci jëmmam ji. Ñetti xeet sikk yi la. Mu ne nag bu mu ci mën di doon rek kuñ ko ci jaayaale sañ ngaa xàcc te kala ko jaayoon du sañ a bañ. Lu may nag sikk bi nga njëkk wax nga xam ne day fés te leer, nga xam ne ku xool daldi koy xam, muy làggi googu wala gumba géeg lu demee noonu. Kooku moom kuñ ko ci jaayaale dañuy jàpp ne ba nga koy jënd it gisan nga ko, boo bëggee xàcc gannaaw ba duñu ko nangu. Waaye nee nañ boobu dañ koy def ñaari xaaj, te ci am sikk bu nekk ci moom boo xam ne ndegam ma ngi koy jënd jot nga koo nemmiku rek, fés na fés koo xam ne faaw nga daldi koy xàmmee. Am ca nag sikk su nekk ci moom su mel noonu soo xam ne mën naa am ku amu xàmmee dëgg-dëgg moo koy mën a xam, ni ki bët ba jëll jëll boo xam ne taxu koo fés. Bët ba jëll sikk la waaye bu dee jëll goo xam ne fésut mën naa am ku xamut dëgg-dëgg jaam yàgg koo jaay ak jënd doo ko xam. Bu dee nag koo xam ne amulu xàmmee ci wàllu njaam nga xam ne sikk su mel noonu mën na koo bañ a gis. Foofu la Maalik ak Ibnul Qasim di wutee. Maalik day wax ne moo ko ca amu xam ñooye moo du sañ a xàcc, ndegam daa bokk ci xeer bu jëkk boobu taq ci moom te taqoo moom rek jeex na, moom ma jënd du sañ a xàcc. Ibnul Qasim ne ah kay, bu waatee rek ne gisuma ko woon te fekk na moom mu demee nii nga xam ne amutu xàmmee ci wàllu njaam, bu waatee rek daal di sañ a xàcc. Te sax bu doonee ko rafet diine amuti caaxaan, xam ne du waxee waxi bakkan, du aajowoo sax muy waat, bu ne gisuma woon sikk si rek daal koy sañ a xàcc. Dafa mel ni nag noonu Ibnul Qasim waxee moo gën a neex a dégg, ndax lu mel ni xeetu jël bët ba jël noonu moom bu doonee jël bu fesul lool te kooku amul ak xàmmee ci wàllu njaam mën na koo bañ a gis. Kon ñu takk ko ci bu waatee ni gisu ko woon, ñu jàpp ni gisu ko woon, sañ naa xàcc. Su ragalee waat nag du sañ a xàcc. Te it bu rafetee diine duñ ko waatloo sax. Mel na ne waxam jooju daal des na ko sukkandikoo. Wa haysu la yasbutu, foofu xam ne du sax alxidamu yàgg ga wala jiitu ga jënd ga fil xay bi ca sikk sa.
Kaana ko nekk xalal baaixi di war aji jaay ja fi zaaka ci loolee alxasabu ngiñ la. Wa huwa moom ngiñ la xalal xilmi nekk na ci kaw xam nga bi ma ci sikk soo xam ne yax faa dana nëbbu. Wal xalfu waat ga bil batti ci ak dogu ci ak dog uqtufiya xeñ toof na ko fii xayril xafi ci ludul sikk say aji nëbbu. Mu ne nag bu fekkee ne ki jëndoon jaam bi te caa gis sikk ñëw bëgg koo xaaj si, jaaykat ba ne ko gannaaw bu la ko jaayee ba mu nekk fi yow la ko dal waaye dalewu ko fi man. Mu ne ko danga ma ko cee jaayaale. Mu ne kon jaaykat ba bu nangoo waat ñu gëm ay waxam. Ca na muy waate nag dañuy teqale bu dee sikk su fés ak bu dee sikk su làqu. Bu dee sikk su làqu moom day waat ne ci kaw sama xam-xam de bi ma la koy jaay sikk si nekku ci woon, gannaaw bu ma la ko jaayee la ko dal. Bu dee nag sikk su fés moom day dogu waat ci Yàlla ne bi ma la koy jaay nekku ci woon. Moom nag bu xasee waat rek jeex na, ñu jàpp ne moo nekk ci dëgg. Ka doon jënd du mën a xàcc, duñ ko delloo dara ci sikk soosee. Bu ragalee waat nag moo lay bëgg a wax mooy waman ka nga xam ne ishtara jënd na yaxlifu dana waat, wala xalfu te itam waat ga xalaamaa nekk na ci kem li nga xam ne xurrira saxalee foon na ko ci masala moomu, day waat fii nukkooli baa'ihin ci ragala waatuk aji jaay. Bu ñu ne aji jaay ji waatal ne bi may jaay jaam bi booba sikk si amu ci woon, ci kaw niñ ko teqalee ci mu nekk su fes ak mu nekk su làqu, mu ragala waat, dañuy wax ki jëndoon ne ko yow waatal ne bi la koy jaay mi ngi ci woon. Di tax mu ne xalaamaa xurira nag mooy ni nga xam ne moom la jaaykat ba teqale woon ak waatam, nga xam ne bu dee sikk su làqu day waat ne ci kaw sama xam daal moom ba ma koy jaay nekku ci woon. Bu dee su fés day dogu waat ne amu ci woon. Ki jënd itam noonu rek lay def. Su fekkee ne day sikk su làqu ni ki sàcc ak njaaloo, kon day waat ne billahi lasi laa ilaha illa huwa maa xalimtuhu xadasa xindi, waat ci Yàlla ne daal kaw sama xam-xam dañ ma ko cee jaayaale waaye nekkul lu mu tàmbalee fi man gannaaw bu ma ko jëndee. Bu dee sikk su fës sa nag day waat ci dogu ne billahi lasi laa ilaha illa huwa maa xadasa indi, waat naa ci Yàlla ne sikk si susoowul fi man, dañ ma ko cee jaayaale. Moom nag ndegam ke ragaloon naa waat, su waatee moom rek daldi am sañ-sañu delloo jaam ba. Walay sa fii saxiratin déet muy nekk ci jaam bu jigéen bu ndawe muwaadaxatun ak tërtërloonte, wala li wax sin du caagéenu ñeel am kees xaysu laa mujaamaxata foofi xam ne deetub booloo di ci am. Wala yejuusu tey du dagan chartu taajili samani sartu gaawe njëgga. Wa in yëkkun dem dafa am zaaka loolee ba dem dafa nekk zaaka loolee bi tawhin ci coobarewu fa xasanun kon aj rafet la. Mu ne jaam bu jigéen boo xam ne àggul ci ñu mën a joteeg moom, niki ku am juróom-ñaari at dong, buñ ko dee jaayante du aajowuñ cee def li ñuy wax muwaabaxa tërtërloonte. Tërtërloonte mooy ñu jël jaam bu jigéen ba teg ko ci loxoy jigéen ju ñu wóolu ngir seet bu xam ëmb na wala ëmbut. Bu gisee deret benn yoon ñu xam ne ëmbut, jaayante ga daldi wéy. Su fekkee nag gisul deret nga xam ne kon daa ëmb nag, ñu seet su fekkee ëmb ba bàyyikowul ca sang ba, kon kiy jënd bu ko neexee wéyale njënd ma, bu ko neexee itam génn ca. Su fekkee nag sang ba koy jaay moo ko ëmbal moom, jaay ga ci boppam la yoon du nangooti, ndax li ñuy wax umul walat, jaam bu jigéen boo xës ëmbal mbaa nga am ak moom doom doo ko saña jaayati, boo génnee àdduna rek mu gore. Tërtërloonte googu lay wax ne nag fekkee jaam bu jigéen ba ñuy jaay day gone goo xam ne juróom-ñaari at jëm juróom-ñett képp la toll, bu ko jar.
Su dee it jaam bu jigéen boo xam ne mag la waaye dafa amul taar, ku ko masa am it danga koy liggéeyloo rek, waaye doo ko def ni ñu def soxna di joteeg moom. Kon bu fekkee ka koy jaay néewul daanaa joteeg moom, kon du aajowoo tërtërloonte googu. Waaye nag la muy doon doon ku ñaaw, su fekkee ne kiy jaay nee na daanaa joteeg moom, kon tërtërloonte googu mënu caa ñàkk. Bu dee itam bu am taar koo xam ne nes naa joteeg moom, te it taar ba tax na ku ko masa am daal moom faw nga def ko ni soxna di joteeg moom. Kooku moom da koy jaay wax ne daanaa joteeg moom ak mu ne daawuma joteeg moom, ak lu ca mën di am rek faw tërloonte googu mënu caa ñàkk. Nag bu fekkee ne dañuy jaayante jaam ba ci kaw tërloonte googu, ci sarte ne faaw kiy jënd day teewal njëgg, jaayante ko daal di yàqu fa saasa. Donte teewalut it waaye sartoon nañ ko rek moom jaayante ga yàqu na. Bu fekkee dafa teewal njëgg ci kaw coobaram rek nag moom jaayante ga du yàqu, sottiwut it ñu delloo ko njëgg. Moom lay wax naa wal muwaadaxatu hiya an tuudaxa al amatu muddata istibraiha inda imraatin aminatin wa inda rajulin aminin mutazawwijin la yajuusu shuruutu taajili taman fi man tajibu muwaadaxatuha wa in xajja lahu almushtari biduni shartin jaais almudirru huwa alshartu law lam yuxajjal bil fi'l. Bayxu jaay ga baraatin ànd ak baraa. Baraa mooy deñtalu ne ma lay jaay lu yàgg-yàgg ma ko delloosil, wax naa dama cee gis sikk bëgg koo xàcc, loolu doom loolu mooy xul baraa. Nussat ndéem yaxaleef na ko, ixtasat mu jagoo al asax ci wax ji gën a wér bi raqiiqi ci jaam doom. Ma lay jaay te lu yàgg-yàgg ko delloosi boo ci gisee sikk, nañu ne yeesu ko ci genn wet te gënul fenn fenn. Ñu ne gis na ko ci am, am ñu ne gis na ko ci lépp lépp. Ci gën a sukkandikoo mooy ci jaam rek lañ ko nangu. Kuy jaay ab jaam te sart dajee naa dogu ci kay jënd ne ko lu yàgg-yàgg ko delloosi du nangu nga xàccoon teeg man. Fesku firiga nag xay bu ndéem sikk ba daa feeñ na hukmi yi bokk na ci àtteem ba nga seetlu in xay bun ji lañ ci daan wax bil in bi jumtukaay sart ci xay bun noonu lañ ci daan wax. Axtiraafin ndak a tuddam xam ngum xamoon sikk sa moom mi jaay aw subuuti xilmihi saxu xamam nga. Jaaykat bi jaayee ci kaw baraa mooy lu yàgg-yàgg jaam bi ma lay jaay ko delloosi yàgg na fi man te man xawma ci seen sikk, ko jënd ba noppi gis ci sikk. Su fekkee ne jëkkët bi ci boppam ne ci làmmiñam ni ay yéwén sikk soosu xaman naa ko ci, ay seere yu leer ñoo seere ne wax rek koy jaay ne amul sikk it moon na ci sikk sàngam si, dañuy dal di tebbi njaay ma. Mu des nag bu fekkee ne kusoosu feeñ na ca jaayante woon ko ci baraa jënd maal ki ko jaayoon ne waxoon ne yàgg naa ak moom te xamu ci sikk rek, waaye sikk si xamoon na ko ci, mu ne déedéet xawma ko ci woon. Nga xam ne ci boppam nangul ne xamoon na ci sikk soosu, amul ay seer yu mën a saxal loola. Wax naa wa yaxlifu dana waat albaa'ihu aji jaay ja jahlil xafi yi nag réere nëbbu ja ilmi ci kaw xamam, wa zaahiru aji feeñ ja fiya feeñaleef na ko bil batt ca dog ga. Fiya daay maxnaam udhira wastuxrija. Wa suma nukkooluhoo foofi xam ne ragalawaatam nga tabat daa feeñ na. Al mabiihu jaam bañ jaayoon rudda xàcceef na ko bi ca aram googee waat. Yamin du caageenu ngiñ. Ki jëndoon jaam bi ci baraa nee na ko jaayoon bu nëbboon sikk si te ko fekk mu jaayale ko ko itam weddi.
Dellu seet ba xam sikk sa nekkee su làqu, na jaaykat bi waat la ne ci kaw sama xam-xam day jaayale wu ma ko ci. Bu dee sikk su fés nag, waat ci dogu dëgg-dëgg day jaayale wu ma ko sikk soosu. Foofu kon teqale nañ muy sikk su làqu ak muy sikk su ñàkk làqu. Ak kilifa gu wax ne nag moom bayxul baraa la, moom sikk sa daa làqu moo xam daa fés, jaay rekk ne ci ko sama xam-xam moom koy jaay nekku ci woon. Foofu duñ fi teqale sikk su làqu ak su làquwut. Ragalee waat nag li wax kay jënd ne ko yaa am dëgg, neexee daldi xàcc. Ka jëndoon ne ko waatal ñu door laa jox dëgg gi. Ndegam moom ayoon ci baraa ragal naa waat rek, jënd ci dal nay am dëgg. Wax naa yani anna bayxal baraati xaasun ir raqiqi xalal mashhur, wal baraatu hiya an yashtarita al baaixu mushtari an laa yarji'a alayhi bi aybin qadimin yadharu bir raqiqi al mabi'i laa ilma lil baaixi bih, fa in ishtarataha wa tabayyana annahu aalimun bil aybi qaraarihi aw bi bayyinatin fala yanfahuhu shartul baraa. Wa in iddaha alayhi al-mushtari al-ilma bil aybi wa ankara huwa fa alayhi al-yaminu bi nafyi al-ilmi fi al-aybi al-xafiyi wa zahiri yaxlifu ala al-bat. Wa qaala Ibnu al-Faxaar yaxlifu al-baa'ihu ala al-baraa'ati ala nafyi al-ilmi xafiyan kaana al-aybu aw zaahira. Tafriqatu bayna al-xafiyi wa zaahiri fi ma biixa bila baraa wa huwa al-muawwalu alayhi. Nakala xanil yamini rudda alayhi al-mabiihu bisababi nukulihi wala turaddu al-yaminu ala al-mushtari. Duhum lenn ci ñoom xa boyal na aljawaasa dagan nga fiihaa ci baraa. Nañu ne baraa sañes na ko ci lépp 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 lépp. Daa am ñu wax ne sañsu ko ci dara dara dara, ba ci jaam sax sañee su ko ca, ni ma ko waxe woon léegi. Waaye sukkandikoo rek mooy li taalifkat bi wax, mooy ci jekk lañ ko nangu moom bayxul baraa. Wasuha sartam ba mukk sul mooy yàgguk sax in ànd akuk moom man di demee. Ne bayxul baraa am na ñaari sart yoo xam ne ngoo ci jaam itam ñu nangu ko ca. Benn ba mooy ak moom yàggaay boo xam ne mul sikk dara xam, kon nee na mat 6 weer mbaa mu ëpp ko. Ñaareel ba mooy sikk ba noppi di ko nëbbu. Bu ci ñaar sart yi dajee daal jaay moom mi jaay bayxul baraa, bu ci amut du ko sañ. Bu benn fan wal yawmaani ak ñaari fan koo bi ci lu ñuy war wa sif yi ak nuroog moom ya sañes na ko settee, mooy génn rek li rëkkoo bi ngir war ga. Jaay lu ñuy war, ñuy sol, lu ñuy liggéeye niki wala mbaam des na ko war, des na ko liggéeye, wala yére nga xam des na ko sol. Jaay mën ngaa sartal kay jënd ne ko ba nga xam ne jënd nga téye du tolloog benn fan mbaa ñaar. Bu dee lu liggéey nga ne ko daa ci liggéey nangam, bu dee ay yére nga ne ko sol diirub ñaari fan ñooñu, wala koy war dem ci dëkk sàngam du toll ñaari fan daal mbaa benn moom na ca. Bu ëppee te agul ci ayu bis ñu sib ko, ayu bis nag moom araam. Te seetee googu nag kooku téye woon moom mi ay laatu jamono xam ne sa yoon aayiwu ko ci woon, dañuy jàpp kon moom aji jënd ja mooy yëfam mooy la laatu yëfam laatu, ndax moom jëndoon na ba noppi te sega daganoon na. Nag diiru bam ne ko nekk ayu bis, bis gi farlulee laatu Ka doon jënd jotu ko na fab, mi ngi nekkoon ci loxo yi aji jaay ji ko téye woon. Kon aji jaay ji yëfu laatu aji jënd ja yoonam nekku ca. Su fekkee ne nag ji jëloon na ko ba mu nekk ci loxoom mooy garanté, ndax nañ ne woon jaay nu yàqu ja bu ko xasee fab itam ki ci garanteem. Daana yaani anna man baaxa maa yurkabu aw yu'malu alayhi kathawri aw yulbasu kathawbi fa an yastasniya rukubal mabihi aw mala alayhi aw lubsahu yawmi aw talaata. Istisnaaw jumuha ay bis la ci jublu. Kuriha fi ma bayna al jaizi wal mamnuu. Talifa al mabihu fi zamani allazi yajuusu istisnaauhu fadhu min al mushtari wa in fa fi ma la yajuusu istisnaauhu fa damaanuhu min al baa'ihi ma yaqbidhu al mushtari fa in qabadahu walaw qabla muddati sharti damaanuhu minhu li annahu min al bay'il fasidi wa huwa yóodu bil qabd. Dëgganut fil xayawaani ci ndundat kullihi léppam shiraauhu jëndam nga xala siraati xamlihi ci sart xamlin boroomu ëmb xadd tadaanaa bopp jege na waduxuhaa muccam nga ni du terewu bay xuxaa jaayam nga xalal asax ci wax ja gën a wér. Aaye di jaay de jam jaam amee la bokkoon nga xam ne jaam xewi na daal ku koy jaay ci sart ne daa naa yokk njëgg, ndax jënd lu ëmb day mel ne da ngay jënd ñaar, loolu yooyu aaye ndax xamut ëmb ba dee na ci biiram déet. Balaa juddu yaay ji mën naa ànd ak moom wóora digga tax di nangu ci sart ne daa am bëgg a yokk njëgg. Wax ci way yu ci topp donte sax dem na bay bëgg a am doom itam ñoqi tu te na koo jaay moog ba mu ci tolloogut ñooyemoo, waaye ci ñu bañ a bàyyi xel ëmb ba jàpp ni daal ñuy jaay ay jaay nag moom mel na ne ëmb ngi ci biiram wala moom di yaa ngi koy gis, waaye nag daal bu mu yokk dara ci njëgg na mel ni amu ca, ñu bañ koo bàyyi xel, loolu daal lañ ciy sart. Nde ëmb ko ba am doom du tee ñu mën koo jaay, ndax de dem ba maanaam di am doom far ca dee, waaye nag gis nañ ba tàyyi lu ëmb ci at mucc doom ja mucc, daal mooy day am doom mucc doom ja mucc. Kon nag bu ëmbee ba jur wa sañees koo jaay, axa kay sañees na koy jaay, waaye luñ ci mën doon buñ bàyyi xel rek jëmmi ëmb ba. Moom lay wax yaani annahu la yajuusu bayxul xayawaani mutlaqan xaaqilan kaana am laa bi shartinihi xaamilan ida kaana alxamlu yasiidu fi taman lil xamli xissatun min attaman nooxun lin nahyi xan bayxi ajinnati fil butoon. Amma ida kaana alxamlu yanqu min attaman ka xaraihati arra mooy aji tiitli ab taar, maanaam jébbee bu rafet lool lool, ka xam li raihati min al jawaari luha xaybun fiha ratahu albaihu fala darara wa min bayxil baraa kadalika xinda baadihim. Daa wax jamono yi jaam amee ñuy jaay jaam bu jigéen bu rafet bu am moom ki koy jënd sikk lay doon ci moom, daa war a wàññi njëgg. Kon ki jaay sañ naa sart foofu ne ko ay de mi ngi nii ëmb na, waaye lu yàgg-yàgg doomu delloo sil, ndax am ni yaa ngi jàkkaarloog moom, moom xam ne am na ci ba noppi. Kon bu ca njëggu jaaduwut moo xam, waaye mënoon na bañ a fay ndax gis na am la almaridu aji tawat ja tiyaaxi sukuraat sa yaxu dana wér.
Baayam nga xalal daaxi ci ak boyal. Lu tawat bu àggul ci sukkuraat rek mënees na koy jaay, waaye nag lu tawat ba àgg ci sukkuraat moom mënees su moo xam lu aw yàppam la, lu ñuy lekk aw yàppam. Jaam ba fil ibaqi mbir mu nekk ci daw ma ilmi mahal qaraarihi ànd ak xam nga ni ku ne ci la nga xam ne ibtiyaahun ak jënd xam na fii ci moom ja, waaye jàpp nañ ko ci béréb sàngam da koy jaay ci wax rek na meloo mel jëli ko foowa moo garante ba kër dem ba jot ca. Wal baa'ihu aji jaay ja ad-daaminu moo di aji gàddu ja xataa yuqbada ba ngéef ko feek jëndkat ba jot ca daal jaay moo garante moom wal. Su jëndkat demee te fekk ko ci te woon ca bañ koy jaay jënd ga du ko war, bu ko neexee wéyal njënd ma, bu ko neexee bàyyi. Wa ndeem dana tàbbi iqaalatun ak xàcc laa turtada def ko gërëm. Jaam boo jaay nag leneen lu ñuy jaay te nekk ñooyemoo te fañ sañ a teewalu njëg nga xam ne ka doon jënd teewalul njëg fayutoon ñu nangu ñootiku xàcc diggante kay ndax bokk ci béréb yi nga xam ne sa teewal njëg ba tax mu njëg tiku xàccante ko. Moom lay wax na wa iqaalati fi ma biha ghaiban aabiqat kaana aw gayrahu mamnuun ida qadi thamanu fi ma yajuusu fihi naqdu thaman nuqida fala manha minhu. Terewu na at tafriqu teqale ga li sixaari ñeel gone ya ummihim ci seen ndey maxal itqaari ndare mu ànd ak foquk bëñ ya ba saxaat. Mal qada topp atte ba bil ijbaari nekk na ci forcé ga alal jamhi ci boole waat leen wal xulfu wuute ga am ndeyam dafa nekk dëm ga minal ummi di tukkee ci yaay ja. Bu jigéen mu amee doom joo xam ne àggagul ci foq ba ñu nàmpaaleem day araam mu leen di teqale ci jaay, mel ne doom bi jaay yaay ja keneen. Nga jaay kenn ñoom ñaar téye ko